Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal ak di leen baalu ak, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daayira ni di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubarak. Comme ni ñuy baaxoo ak yéen saa yu nekk rek, daan ak yéen ci tegtal yi ñu leen di may. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci sàcc. Xam ngeen na sàcc yi lu mën a tas yaakaar la, te lu bari la ci jamono ji lool. Te mooy jël yëfi jàmbur ci lu dul ndigalam wala ci lu dul akooram, te muy tooñ gu mag. Moo xam pexe yoo ko mën a defe nag ba jël yëfam, moo xam pexe yoo ko mën a defe ba fab yëfam, moo xam danga ko tafu wala nga dugg këram jël ko, wala boog nga këf yëfam, maanaam comme ni gone yi def këf saagam, wala sax nga jaay ko doole nangu alalam. Sàcc nag conséquence yaar la am, boo xam ne ci àdduna ji la ak boo xam ne ci àllaaxira. Benn bi, yàq gi muy yàq sa jikko ba doo nekk nit ku normal, ba noppi àq ji ngay ameel ki nga jël yëfam. Beneen bi, ay duma yu metti yoo xam ne moom la lay xaar, léeg-léeg sax mu doon dumay fii, ndax xam nga sàcc bu ko nit ñi jàppee niñ koy sonale, loolu rek mbugal la. Boole nag mbugalu borom bi subhaanahu wa taala yi lay xaar boo ko bàyyiwut. Te alquran indi na ko ba tàyyi: assaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma. Dagg loxo la ci wax ci ay anam. Yonent bi wax ay lim yu bare, lim yu bare bare ne ab julit wala ku gëm Yàlla du ko def. Te loola boole na ci sàcc, fi muy wax ne wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wala xiina yasruqu wa huwa mu'min. Kon ku gëm Yàlla du ko def. Képp koo xam ne yaa ngi koy def rek, xamal ne sa gëm Yàlla des na. Bokk na ci nag li koy waral nit ki di ko def, li wolof di tudde bay bayal. Am na ñoo xam ne ci seenu gone lañ koy tàmme, ñu leen ciy bay bayal seeni waajur, rawatina seeni yaay, def ko ay kaf bañ tàmm ko ba màggaleeg moom. Bokk na ci liy waral nit di ko def mooy ak ndono. Am na ñoo xam ne benn ci seen waajur wu góor lañ koy jële, doon na ko ci moom, wala bokk seen waajur wu jigéen. Ndax seetlu nañ ne jigéen bu ëmbee di fab ñaare doom jum jur, doom jooju day fab, bu juddoo day fab, ab sàcc lay doon. Am na nag ñu koy jële ci loo xam ne def-def koo xam ne dañ ko ca liggéey, wala boog rab, ndax rab bari lu muy xiirtal ci nit yu baree baree bare yu bona bon. Bokk na ci sàcc. Am na ñoo xam ne sax da leen di xiirtal ci mooy Yàlla, nga xam ne bu ñuy njaaloo duñ ko tey, moo xam góor la moo xam jigéen la, wala mu leen di xiirtal daal ci lu bon. Am na ci koo xam ne bu ko rab yi masaana dikkal dëgg dëgg dëgg, mën naa tox fii mu toog ñetti paquetu cigarette te du ko yëgal boppam, te loolu rab yi moo ko koy xiirtal. Kon rab léeg-léeg dina xiirtal nit ci fab, ni muy xiirtale nit sax mu jekk-jekk xaru, loolu rab da koy def. Bokk na ci albiya, maanaam société bi nga xam ne moom lay dund, mooy mu ñàkk ñàkk ko taratar ba amul lu mu lekk, nga xam ne ak ñàkkam moo ko koy yóbbee. Te loolu koo xam ne sa gëm Yàlla matul dëgg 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 doo ko mën a muñ. Ba tey loolu day jur, mooy jur rek ñàkk liggéey. Te loolu responsabilité société bi la, rawatina ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi. Sàcc nag lim mën a jural nit ki dafa bari ci ay yàqu-yàqu. Jëlale na société bi muy yàq wala alali jàmbur ji muy yàq, nga xam ne ci dooleem ci ñaqam la ko liggéey ay ati at, nga ñëw fab ko noonu mu toll ci noonu, loolu àq jooju doy na sëkk, rawatina nag lang ca mën a jële. Ndax am na ci xeeti alal yoo xam ne ku ko sàcc faatu, am na ci xeeti alal yoo xam ne ku ko sàcc rek faatu. Loolu am na sama góor goo xam ne jàngal na ma ko, bam ko defee ci juram, am ñu ñëw fab ko, ñetti nit lañ.
Ñaar ñi ñoom dañoo daal di faatu balaa am 3 fan. Kenn ki accidenté, ñaari loxoom dagg. Bim ñëwee di ko jéggalu, mu ne ko: "Man day defuma la dara." Ma ànd ak ay mbokkam yépp bëgg koo fay, waaye da ci am xeeti gàllaaj yoo xam ni soo ko xasee ba def, mëne su ko dabuwaat. Te loolu nit ñaa ngi koy def seen alal, nit ñaa ngi koy def seen jur. Kon loolu dansé la. Moom it noonu la mujje faatu. Am na ci xeeti tegtal yoo xam ne ku sàcc sa yëf ci ak dundam dootu bàyyi sàcc. Am ñoo xam ne noonu lañuy jaare yàqu ba faaw. Te gàllaaj yooyu am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy def ci seen alal, ñu ngi koy ci def seen jur. Loolu am na. Am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne buñ ko defee ci seenu alal, loolu rawatina jur, boo ko fabee ba dem fu jur gi kabine rek, yow dootoo mën a dem, dangay gërëm. Te loolu bokk na ci li koy liggéey, ay saxu jaalaal ak yeneen mbir yoo xam ne bu ko jur gi jëfandikoo, képp ku ko fab waxtu wu jur gi kabine fam kabine, yow dootoo fa jóg, dangay gëlëm. Am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne ku ko jël foo sàcc ci feeñ. Te loolu fi mu ne lu yomba yomb la, ci tànkum sàcc bi rek ngay tibb am foo ko sotti, fu mu sàccet rek feeñ. Kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Ba ci sax am na xeeti gàllaaj yoo xam ne ku ko sàcc gumba, yoo xam ne nit ñaa ngi koy def seen alal. Am ñoo xam ne ku ko sàcc làgge, dootoo man dara. Kon yooyu war nay mat a bàyyi xel bu baax a baax, rawatina xale yi nga xam ne dañ koo tàmm di ko def ci seenu ndaw. Luñ mën a def, moo xam bu fekkee ne door a koy dindi, bu fekkee ñaana koy dindi, bu fekkee xupp koy dindi, ak lu ko mën a dindi rek, jar na def ko bam bàyyi ko, ndax bu ko màggalee musiba mën na ko cee fekk ak lum raw raw raw, ndax mën nga sàcc 10 yoon raw te sax mënoo raw Yàlla, te bis dana ñëw ñu ne la noos. Kon dinaa la ci may benn tegtal boo xam ne bu yomb la, te ñaare koo koy defal ci loxoom, Yàlla mën naa def bu yàggee mu bàyyi ko, muy saabu boo xam ne dañ ko sange néew mu des. Loolu gàllaaj la loo xam ne mag ñi ñu bare bare daanañ ko ci liggéey ci rawa ci ay fànn yu bari. Waaye bu fekkee koo xam ne day fab, bu ko amee mu ci faral di raxas ay loxoom, bu yàggee mën na ko bàyyi. Am na tegtal it bu mën a mayoon boo xam ne mu ngi ci vidéo yi, boo ko soxlaa, ci fatiha ak salaatul fatiha bu ñu rabbale. Moom it ñaare kuy def lu bon bu ko dee jëfandikoo lu bari, Yàlla mën na ko tàggaleeg moom. Ba tey danaa la ci may boo xam ne bu fekkee dañoo sàcc sa yëf, xañ na nag bu dee ci biir dëkk bi nga xam ne daanaka fépp dañ koo karo, waaye bu fekkoon la foo xam ne am na suuf nga xam ne dangay xàmmee tànk sàcc bi, boo jëlee deru golo nga dem fa tànk sàcc ba nekk, nga teg ca dar ba, wut mool sëf ko, ñaare balaa yàgg dana sàcc fu la jege, te boobaa bu fa sàccee dana feeñ. Loolu it daanañ ko def ci koo xam ne dañoo fab yëbam mu xam tànkub sàcc. Tànkub sàcc nag mag ñi daanañ moytu ko tibb, ndax sàcc fi ne daana def ay gàllaaj. Fi mu ne am na xeetu gàllaaj yoo xam ne soo ko defee ci sa tànk wala xeeti téere wala looy sangoo wala looy takk, ñaare ku tibb sa tànk bëgg caa def dara mën naa gaañu. Moo tax mag ñi ñaare bu fekkee dañoo gis tànkub sàcc bëgg caa def dara, dañuy wut luñ ko tibbee, maanaam duñ ko jël ak seen loxo. Loolu it lu mata bàyyi xel la. Kon may naa la ci ay tegtal yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo ci wàllu woowu. Waaye sàcc daal lu mata bàyyi xel la, te lu mën a tas yaakaar la. Képp ku koy def nag, ñu ngi lay ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, wala ko am njaboot gu koy def, Yàlla tàqale ko moom, ndax bokk na ci li yàq société bi. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii. De fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aljumaa mubarak.